Ne ni moo ñuy tax sax ñu mën a wax ci combat bi 100%.
Waaw.
Mooy Zarko ci carrière am daanagul mbër mu mën a jël repère ci Sa Thiès.
Mbër mu mun a.
Ku mel ni Sa Thiès.
Daanagul mbër moo xam ne nii, daanagul mbër moo xam ne nii ci combat am ak Sa Thiès mën na cee jël repère. Mooy comme Zarko bëreegut ak mbër moo xam ne daan na ko.
Mbër waada daal.
Waaw, mbër moo xam ne nii mën na cee jël repère ci combat am ak Sa Thiès. Mooy Zarko combat bi daa war a indi lu mës a indi. Daa war a bëree lu mës a bëree, daa war a wane lu mës a wane. Daa bëreeg Sa Thiès, wër Sa Thiès ndomba, xalaatul, jàppul, Sa Thiès dox deux pas tourné, Zarko lang ci ay cuisse Sa Thiès, Sa Thiès benn rotation de corps wokk ko mu ñëw. Mu dëpp ko. Combat bi nag ma li ci sama xalaat bari na bariwul. Ndax dama gis ne li ma jàng ci làmb mooy tuuti rek, mooy Zarko li ëpp ci li muy bëre li ko dalee ci ndiggam la jëm ci ay tànkam. Sa Thiès lépp li muy bëre li ko dalee ci ndiggam jëm ci kaw lay bëre. Te ñoom ñaar bokkuñu ay avantage yu bëre. Sa Thiès nag man ci sama xalaat mooy combat bi bu mbàyyi maninam, waaye attaque bi na Sa Thiès fexe attaque bi attaque na jàpp ngemb Zarko doog a bëre wala mu doog a xeex. Ndax poids bi Sa Thiès yor bu acharné woo ci kaw Zarko, bu juumee Zarko song bi muy préparé ak ci wetu Sa Thiès mën na ko réussir. Mooy man su ma indi woon Sa Thiès du bëreeg Zarko te jàppul ngembam, du xeex ak Zarko te jàppul ngembam. Te Lamine combat bi Zarko su ma ko indi woon tamit sans su Zarko ci combat bi mooy mu jàpp ngemb Sa Thiès te Sa Thiès du jàpp ngembam. Ndax bul fàtte ne Zarko Sa Thiès li muy bëri di taxaw bëriwul.
Déedéet.
Te Zarko saa yu la jàppee ngemb mu ngi compter say tànk ci bonne position nga taxawee. Te loolu Sa Thiès mënee Zarko mënee bu ko Sa Thiès xeebal, ndax dégg naa Sa Thiès mëne Zarko xam naa lan ngay bëri ak man. Mooy Zarko combat bi lii mu signature ba làmb ji commencé ba léegi bokkut ak la muy réagir ci biir géew ba. Zarko stratégie lay bëri ak Sa Thiès, xeexut ak moom, rayante wut ak moom. Li Zarko bëgg mooy bëri combat rapproché àgg ci ngemb Sa Thiès ndegeen ko ne tekki di ko déglu, ndax xam na ne Sa Thiès mënta taxaw. Saa yi Sa Thiès bëri ci déplacement noo xam ne arrangé na ko, Zarko dina bëri ci kaw tàggu Sa Thiès te dina ko pàdd wala mu kal ko kalu mbedd wala mu wénk ko ci benn côté. Sa Thiès nag combat bi waru cee déglu Zarko. Li war def mooy daa war a diriger combat bi. Waaye diriger combat bi yëpp day misé wu ci Zarko. Sa Thiès jàpp na ngemb Zarko. Te combat bi man lii man sama xalaat bu gàtt, sama premier xalaat mooy bi may xeebu lool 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 lool, mooy ku njëkk a jàpp ngemb am nga mille chance pour daan sa morom. Combat bi ku ndax Sa Thiès saa yoo déggee ñu ne jàpp na ngemb Zarko mooy ci doole Zarko bu baax lay bëre, ndax Sa Thiès saa yoo jàpp du déglu day ñëw. Te bu ñëwee day bëri rotation de corps lay dem bëri ci wetu Zarko, te bu Zarko dina jéem a pàdd wala mu def ba Sa Thiès li mu bëgg dina réussir. Te Zarko moom su doon maay moom allure bi Sa Thiès di doxee Zarko da ko war a limité, mooy da ko war a téye. Ni mu koy téye mooy Zarko daa war a seddal Sa Thiès ci premier allure ba mu sedd mu doog indi li mu war a indi moom. Waaye Sa Thiès mu combat bi li ma ko ci conseillé mooy warta xeex ci ay bagaaru yi.
Ay laaw
lam bëre woon ak Boy Niang bu ko bëree Zarko, Zarko dina ko àgg fa mu ko àggoon te bu fa àggee bii du osek. Mooy Sa Thiès daa war a jàpp ngemb Zarko ba pare doog a xeex doog a bëre. Zarko nag combat bi moom lépp lu mu ciy def ci àddunaam bu jàppul du nekk ci combat bi. Loolu laa mën la ma ci wax.
Buur diggante Zarko Sa Thiès.
Tonton Tigre.
Tonton Tigre.
Xam nga damay bañ ñu ne lu uude wax ci bëy dañ naan bër baa der baa tax.
Waaw.
Mais damay bañ ñu tam Zarko dimanche.
Ah.
Dafa naa Gris Bordeaux. Zarko fi lañ toogoon maak
Am na wax nga dëgg. Nga dëgg.
Gis nga Lamine.
Mais buur nag ñooñu ngay tudd ak Sa Thiès du benn. Dama bëgg nga analyser normal quoi. Non duñu Sa Thiès quoi tamit xam nga tey jii bu Sénégal lañ lay seetaan te buñ teg fi nga waxee bakkan quoi tamit.
Loolu moom dëgg.
Sa Thiès ay dynamique de victoire la tegle.
Gris Bordeaux.
Ay dynamique de victoire.
Soo paree rek wax ma.
Non, du Gris rek ñi Zarko daan ñëpp ñi Zarko daan ñëpp ak
Non, li problème mooy Sa Thiès Sa Thiès Eumeu Sène ko daan, mais avant mu daan Eumeu Sène kan la daan?
Faram di nga daal.
Mais champion du monde la daan, Omar Kane Reug Reug la daan.
Waaw.
Te Omar Kane Reug Reug bëri na amul kenn ku ñuy coow ci làmb ko.
Léegi pare nga Soo paree wala bàyyi
ànd ak yow. Dañoo bëgg du ma la bàyyi nga nekk fii naan ay dañ koy tam dem ak yi yooyu du wax. Da ngay ñëw wax ci làmb ji, ñu ànd wax ci làmb bi waxu du wax.
Nag il faut mu wax xalaatam.
Faram nag ku tàng xol nga nekk te man xaw ma ko woon. Moytul ma mbër mi nga daan toog pendant des années mu di la préparer. Zarko bi muy jógee Espagne bokk na ci cible number one am Sa Thiès. Zarko ça fait 3 ans ci ginnaaw, 4 ans, saa boo ko laajee la maag Sa Thiès dinañ bëri. Boo laajee Sa Thiès, Sa Thiès ne la bëriwuma ak moom. Nga ñëwaat ci moom mu ne la wallaay barke alxuraan dinañ bëri. Pendant des années benn cible la am muy Sa Thiès. Maintenant Ban Sa Thiès mooy bëre ban Zarko? C'est ça la grande question.
Da nga foog ni yow Zarko bi moo gën a pare Sa Thiès.
Lamine, xaar rek, waxuma loolu de. Ñi koy évaluer, la majeure partie dañuy évaluer Zarko Sa Thiès en 2011. Mais ci diggante bi dafa am lu bëri li fi xew.
Waaw.
Du demee na.
Zarko am na fi benn évolution sportive ci
Waaw.
C'est vrai.
yaramam, am fi benn évolution psychologique ci yaramam, am fi benn évolution stratégique ci la mu daan def.
Waaw. Waaw, dëgg la, parce que gën naa dal léegi ci géew.
Bu njëkk Zarko dof bu góor la, day ñëw jaay teg bandi nangam nangam, mais depuis un certain temps xam na ni que bu entraîné am doole, bu dalee tout am stratégie, il peut battre n'importe qui. Mais souvent dañu jël repère ci ñi mu bëreel ay booy lañu rek. Ah, yan booy lañu? Ada Fass mi bërëg bërki dem Lac de Guiers 2 wala bërëg Liss Ndiago.
Mais c'est important de battre des jeunes sax.
Waaw,
Les lutteurs les plus performants,
Diène Kairé
Mbay Guy gi, Diène Kaïré, Niang Ndaw bi nga xam il fait partie des jeunes espoirs.
les sportifs les plus performants moo leen jàpp xale yi di leen daan. Bay guy gi.
Mais nga ni ñooñu ay booy lañu. Attention, booy yooyu fi ñu toll tey ba Zarko, déedéet, booy sax fi ñu toll tey ba Zarko baat leen, ñoo gën a sûr que ñoom ñaar ñiy tey di bëre, parce que booy ay xale lañu.
ak Gris Bordeaux boole ko si. C'était des valeurs montantes.
Du dëgg.
Lamine, bu ngi waxee bakkan de.
Beneen bi ci des, oh Faram, da ngay déglu ñu waxtaan wala ma bàyyi la continuer.
Mu ngi waxee bakkan de.
Waaw.
Yaa ngi waxee bakkan de. Boo fi meree da ngay jóg génn fii ci biti.
Man du ma mer ci débat.
Waaw, kon nga dégg.
Fi ma bëgg a jaaral du ma fa jaar.
Zarko ñi mu bëreel ñëpp da leen a diriger.
Da nga wax ma déglu la religieusement, mais souvent da may bàyyi ma wax.
Da leen a diriger ci signature, diriger leen ci làmb, diriger leen ci biir géew, diriger leen ci xeex, diriger leen ci biir bëri ba.
Lan moo ko may loolu?
Aha, il faut nga xam ne day bëreeg mbër moo xam ne ni ay faveur am mooy du déglu mbër te daa am ay avantage ci xeex, am avantage ci bëri.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Waaw kay, léegi nag li ma bëgg mooy il faut nga wax ci digg bi tey ma déglu la.
Yow man maa ngi analyser ci Zarko, il faut me laisser faire ça, on se connaît.
Waaw, acca kon ñëwal.
Man doo ma jaarale foofu, man ci péage bi laa jaar.
Non mais man daal da ngay jaar ci yoon bi wala da nga wàcc yoon bi.
Je vous dis quelque chose. Sa Thiès dafa bàyyi Zarko renverser les rôles. Li am lépp depuis le début, man Zarko la ko ñëpp gënoon a séntu. Pourquoi ce tempérament la Zarko? Est-ce que jarul benn mise au point taxaw xool le tempérament la Zarko
Le tempérament wala moo tax wala kaay ma wax la ñaari baat léegi dama lay wax.
So Faram yeggalil, man waxatuma, yeggalil,
Zarko daa bëreeg Ada Fass, attaque ko ci signature. Bëreeg Diène Kaïré, attaque ko ci signature.
yeggalil.
Bëreeg Baye Mandione, attaque ko ci signature. Bëreeg ki nga xam ne mooy Mbaye Gouy Gui, attaque ko ci signature.
Ñaa bu ndaw.
Sa bëreeg Niang bu Ndaw, attaque ko ci signature, poñe ko.
Ouais, c'est vrai.
Sa Thiès bu fekkee ne daa am repère la nekkoon base Zarko da cee war a njëkk a taxaw. Mooy Sa Thiès li ko war ci signature contrat yi da koo def ba mu mat. Mooy daa fekk Zarko boo xam ne nii amul kenn ku mës a bëreel te newuñ Zarko dindil poñe bi nga poñe kii. Kon Sa Thiès tey jii ci ay favori Zarko la dem taxawi. Sa jëru bi bëli Zarko li ko war la def. Combat bii dañ ne la dama bëgg boo koy analyser nga analyser ko normal, wax fi lamb ji war a mën a am dimanche.
Man kay par naa ci
Ah,
Non, mënu
waxal buur.
Mais Zarko
mais yow la nga
ko analyser, non,
dafa am combat.
jàpp ni waxu ko
mënu ko analyser
Non, bakkan lay waxee
analyse normal.
normal ndax moom dafa far.
tamit.
Non, ku far moom mënoo analyser normal.
Buur mii di taalif nii tamit day taalif tey kii xam naa ko tamit.
Ah, ku far mënoo
Aywa buur, ñëwal buur kenn.
Jërëjëf
analyser normal, ki dafa far.
Non, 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 continuer Fadam, bàyyi
Lamine, foofu laa seen aqalaasi baa ko mu yeggali.
Kii pour kii
non faru
Noo tax nga ne mu daa fa yow tamit?
Zarko la faral. Non,
ah laaj ko.
Mais bu
moom la wax.
Ah
Zarko la faral.
Ah, da nga fa. Non, attends, non, attends, attends.
Donc ku far moom mënoo analyser normal.
Zarko laay ñaanal ndam.
Waaw.
Loolu sax ñaa ko.
Zarko la faral, mais mi ngi wax xam-xam.
Mais c'est
Waaw, ko ñaanal ndam kay
Mais quand
analysé.
moom nga faral.
même maa ngay xam nga man dama bëgg dans un débat nit ki buy étaler pensée bul ko étouffer.
Bu jekkul du toog normal de.
waaw.
Su ma paree nga wax.
Bu doo wéeru ngir yàlla.
Nee na boo jekkee doo toog normal.
Ak rek sax pare.
Nee na boo jekkee doo toog normal.
Non bi laa tey nekkul tey. Kii dama ko xam.
Kon daa jekk ni nii.
Père bu daal xool ko ci jot boobu da ngay daan de. Toogal normal
Yàlla xam ne ni
Mu ngi waaj a dem, daa yàkkam.
wéeru. Nekk à l'aise quoi.
Moom daa mel ni ku yàkkamtee dem taxaw wala Zarko day songi ni nga taxaw nii.
déedéet, am lu sa problème. Déedéet, déedéet, am lu sa problème pour nga xam param nangu ma bàyyi ma étaler sa pensée.
Fadam, bàyyi ko may gële.
Non, dama xam ne li ngay wax amateur yi ndeysaan
Fadam da benn
Waaw,
xamewuñ la nii quoi tamit.
woyee xale bi nga def.
Dañ la xam làmb jot nga jox ku nekk li mu moom. Mais Sénégal duñu toog di la xaar nga war a jox Zarko li moom, jox Sa Thiès li moom, nga jël la wax ji di indi beneen communication boo xam ne nii.
waaw, mais faram nag, faram nag.
Mais waxagul dara, dara dimanche ñu tam ko dem rek.
Non, kii bu demee ba toog fii ak ay jikkoy Zarko ci biir làmb, Zarko moo sitaan mbapat ba fii mu toll amul mbër mu Zarko mu sa jox cër.
Waaw.
Mooy Sa Thiès.
Yow seetaan nga, yow faram seetaan nga Zarko mbapat.
Sa Thiès dama kan?
Zarko seetaan nga mbapat.
Zarko seetaan naa ko Kaolack, seetaan naa ko Dakar, seetaan naa ko Grand Yoff bi.
Jërëjëf. Waaw.
Mën naa laa limal ay mbappat yoo xam ne da koo bëri. Keroog bi muy bëri guy gi fii maag guy gi ànd. Dama lay wax leen, dama lay wax leen nga dégg ko.
Adrien Senghor la woon suma juum wala gaal gi bëri nañ ba pat
Adrien Senghor gan.
Xoolal lii ma lay wax ni dama bëgg nga téye ko.
bëri.
Non, arène laa def ne moom lay wax.
Buur Zarko kenn du weddi na am na doole.
Waaw, bëri nañ ñaar. Waaw.
Zarko kenn du weddi na am na résistance. Kenn du wedd. Xoolal bi lamb gi desee un mois, 2 mois, bi lamb Zarko Sa Thiès desee 2 mois, biñ ma ci laaj xam nga lu ma leen wax mooy Sa Thiès day bëri mbër mu pare. Te Père Moustapha Gueye mbër mu lamb gi des 2 mois 2 at la di dem, mbër ma pare. Lu lamb ji dem ci 2 mois, mbër ma pare wutoon mën naa jot lu mbër ma pare woon jotutoon. Ndax ki toll ci di ut bokkut ak ki toll ci am ba pare.
Ba pare.
Ki am lu ñuy gën a dem rek mën naa gaañ boppam. Te Sa Thiès, il faut ñu xam ne defetam ak Eumeu Sène am na lu mu ko jàngal ci carrière am. Ndax Sa Thiès daa bëri Eumeu Sène, Eumeu Sène aspiré ko, yóbbu ko au frigo, dugal ko ci communication bu baaxul. Di ko wan na ko sama rakk nga, da ngaa yaru, moo tax mel saas ba Sa Thiès adopté kiwu loolu.
Waaw.
Ku xam ku jaar ndoxu bëccëg xam la ca nekk, boo fa jaaree guddi mën nga wax ne ñi la fa ne. Sa Thiès ci defar bu doy waar la jógee.
Si.
Zarko daan Gris Bordeaux. Sa Thiès bu ko jëlee war naa mën a xam ne moom bu bëggee Modou Lo le roi des arènes pour mën a bëreeg moom, il faut mu daan Zarko mii.
Ah,
Zarko bu bëggee bëreeg Balla Gaye numéro 2, il faut mu teg stratégie pour mën a nax Sa Thiès pour mën ko daan.
Léegi bàyyi ko mu développé.
Foofu nag mais nag day fekk mu wax dëgg rek tey.
Waaw, développé buur.
Jarul bi.
Xamante ngeen développé.
Xam nga.
Wéerul normal.
Xam nga, man je veux quelque chose. Fadam nay am respect wu déglu nit ñi.
Fadam déglu ko.
Gis nga yii muy wax nii, je connais, xam naa ko, c'est mon ami, mais teewul sama pensée mënoo ko ëpp. Dama la ni 2011 ak léegi lan moo fi xew ci diggante bi? Tey boo bu doon examen tey ngay noté, nga jël les performances de Sa Thiès de 2011 à 2020 25 ak les performances de Zarko, kan nga ciy jox ay notes yu meilleures?
Zarko, parce que moo teg les cinq victoires.
Zarko, il a été nommé récemment comme meilleur lutteur.
Mais nag soxna si, Zarko ngay jox meilleur lutteur, mais Sa Thiès daan na mbër yoo xam ne moom la Zarko.
Mais voilà, man ñu bàyyi ñu terminer, après nga wax.
Non, tamit il faut ñu bàyyi xel loolu.
Mais
Mooy Sa Thiès ñi mujjee daan ñoom la Zarko rêvé bëril, ndax Zarko bu ne ko rêvé bëril danaan Omar Kane Reug Reug. Il faut tamit ñuy xool Sa Thiès ñan la daan. Eumeu Sène bu mu ko daan rek ñu bëgg ko sous-estimer. Champion la boo xam ne nii àgg na fi mbëri daan àgg.
Te Zarko nee na Reug Reug tàngul.
Ah.
Reug Reug tàngul wax.
Xam nga mu ngi attaqué Reug ci suuf nag, Reug Reug tàngul.
Waaw,
Kon tey jii mu ngi xalaat ñi Sa Thiès daan, moom mu ngi rêvé bëri ak ñoom. Kon Zarko mënta nekk favori ci kaw Sa Thiès, ndax tey jii ñi Sa Thiès daan, boo ko joxoon Zarko day daw jëli leen. Il faut tamit ñu taxaw foofu.
Bàyyi ko foofu.
Day wax normal, amul makki tàngal, amul dara, amul bébé, amul dara, nga toog normal.
Daa mel
Fii du yooyu quoi. Tey ak suba yëpp doo am jàmm ci sama kanam gi.
Man dama am problème mu favori Sénégal ni ñu koy defee quoi. Parce que favori dafa am ay pàcc ah. Favori bari na ay pàcc ah. Favori sur les résultats. Ñoom ñaar ku gën a baax résultat, maanaam 5 at yi ñu génn.
Statistique.
Waaye statistique boobu, loolu kan la ci ñoom ñaar?
Ah, mais 5 at yi ñu génn.
Ah, pour gàtt wala at bi ñu génn rek.
En tout cas, Zarko moo teg
Mais Zarko.
Waaw.
Autant de sorties.
Ok.